Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, loolu dina tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Ñu ñëwaat nag tey si vidéo bu am solo, waaye ay jàngat, ay révélation, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Nga xam ne nag am nañu taxaw temb wax ko ne nag réew mi jamono bi dafa war a changer, maanaam mel ni ko ne nag lu urgent la, dëgg la. Waaye tamit ñi nga xam ne dañ leen a fal, nga xam ne 6 mois képp la ñu amagun si réew mi, ñu bëgg ko ne nag dañoo war a changer réew mi si 6 mois. Loolu moom ñu bari ak xel mu sell war nañ xam ne wër mënul nekk. Waaye tamit mu jëm si ay élections législatives yoo xam ne nag nekk na ay élections yoo xam ne mën nañ ne bu ñu bëggee réew mi changer dina si bokk ngir ñu jox pouvoir bi Assemblée nationale. Su ko defee ñu daal di fay am li nga xam ne nag moo di majorité. Loolu lépp nag dinañ si ñëw tey ak ay jàngat yu am solo, ànd si nag ak ñenn si patriotes yi, ay révélation yoo xam ne nag des na ko si amal. Jaa ngeen jëf.
Mais bul fàtte ni ñii nii yàggaguñ fi quoi, 6 mois rek lañ fi am quoi, te liñ fi def jàmbaar moo tax ñu def ko quoi, parce que réew mi dañ fa fekk ñu yàq ko ba pare quoi. Réew mu ñu yàq ba pare mënuñu ko defar ci 6 mois, te ñu ngi góorgóorlu seen kemt lay kàttan. Moo tax man la fi ñu teg seen tànk baax na, parce que man xooluma ci ne réew mi dafa war a commencer lépp wàññeeku ci nu mu gën a gaawe, ndox mi ñu wàññi ko, nangam ak na affaire yi jump start. Non, munta nekk. Man li ma intéressé ci réew rek mooy ñu tegu ci yoon wi quoi, ñu tegu ci yoon, alalu réew mi nekk ci fi mu war a nekk, donte li muy bu néewee sax ba seen budget nekk peut-être 50 milliards CFA sax laa lay jox par exemple, lépp na tegu ci yoon rek, kenn bañ a sàcc dërëm, administration bi, corruption bi wàññeeku, doomu aadama yi di justice bi maanaam tegu ci yoon. Yaa ngi dégg, dund bi dèjà wàññi nañ ko, mais lan ngeen bëggati? Lan lañ fi def? Lan ngeen bëggati? Def bi du question que ni da ngeen di commencer, dañuy ñëw rek commencer tabax réew mi ci nu mu gën a gaawee, mais réew bala nga koy tabax, nit ñi jikko yi dañ ci jëmmi boppam dañ koy tegaat lépp ci yoon, nit ñi di xëy heure, di wàcc heure, comme ni mu ko defe bi mu ñëwee ci bi ñu ñëwee ci nguur gi ba léegi. Dégg naa nit ñi heure la ñuy xëy, heure la ñuy wàcc, kenn ku ci nekk sa poste da nga koy gérer normal ni nga ko war a gérer. Loolu avancement la ci réew wala yow loolu du avancement ci yow? Policiers yi daan sonal ci réew mi jamonoy Macky Sall, di sonal nit ñi, depuis bi ñu jëlee réew mi ba léegi xam nañ ni corruption jeex na fi. Loolu avancement la. C'est que avancement peut-être yow fi nga koy gisee ak man fi ma koy gisee dafa wuute quoi. Ma nag mënul lépp lu mu wax rek def ko. Mun ngaa wax dara am yéene pour def ko, suñu borom du ko dogal quoi. Ñun yooyu dañ leen di dogal seen ngànt, parce que état yi fi mas a jaar, président yi fi mas a jaar yépp, gisuñu ci président bu leen gën a jullite, gisuñu ci président bu leen ëpp respect, gisuñu ci président bu leen gën a bëgg réew mi, gisuñu ci aussi président bu ku leen gën a jub, gisuñu ci ku leen gën a oyof. Te ay xale yu ndaw lañ. Kon bu fekkee gis nañ ci ñoom loo xamante ne ay négativité la ñu koy def, comme li ñu fi doon wax ci Ousmane Sonko, ay convoi boo xamante ne da ngay yor lu mat ay 10 oto, 15 oto, peut-être départ bi la. Bu fekkente yooyu mën nañ ci commentaire di ci wax, état ala kulli haal il faut mu duñ ci ñàkk ñu ci wax opposition mënut a ñàkk ci réew, parce que mooy tax état bi fi nekk mën a gën a góorgóorlu pour liggéey, parce que opposé mënut a ñàkk. Man moom su ma sañoon opposé, gars yi opposé di opposé, mais ñu opposé ci anam boo xamante ni dañuy gis dara teg seen loxo ne lii nii nangam ak nangam, mais pas ñuy taxaw pour même bu ñu gisee lu baax sax ne lii lu bon la, pour diaboliser état bi, pour ñu bañ a mën a liggéey, pour ñoom ñu toogaat fi. Toogaat pour lan? Macky Sall dafa waroon a resign, fàtte réew mi, xam ne moom jox nañ ko 12 ans mandat mu toog fi. Ñu wëlbati ko def seen coalition. Karim Wade nga xamante ne Macky Sall moo ko tëjoon ci kaso bi, Idrissa Seck ki Karim Wade baayam tëj ko ci kaso bi, ñoom ñëpp ñu nekk ay fugitifs yoo xamante ne presque jaar nañ ci ay kaso, ñu wëlbatikuwaat di def ay coalition naan dañ leen jox réew mi. Pour quelle raison? Ba pare ñoom ñëpp jeexal nañ. Même Idrissa Seck ne woon na fii day resign, moom bu amee de après day bàyyi politique. Lii yëpp jàpp nañ ni ñoom ñi fi nekk nii ay cuune lañ, dañoo war a foqar ci réew mi ci loolu, mais askan wi ñoo dul seetaan.
Mais man moom sama gis-gis mooy que ni jamono boobu, bu fekkee Ousmane Sonko moo waxoon loolu tamit, kooku noonu jamono bi mu koy wax peut-être ak jamono bi bokkul quoi, sama gis-gis. Mais en tout cas man moom sama gis-gis ak li ëpp ci askan yi mooy que ni comme ñun ñoo leen faloon en 53%, ma wax ko ci kaw parce que loolu pour nga gagner ko premier tour yombul quoi. Yaa ngi dégg? Kon ñun ñi leen faloon duñ leen fal ba pare di leen fakkatal quoi. Li ñu bëgg mooy ñu gagner ensemble bi pour mën a liggéey, parce que xam nañ ni loolu ci la ñuy gën a mën a liggéey réew mi, ci la ñuy gën a mën a amee pouvoir pour mën a liggéey réew mi. Man daal loolu moo ci sama gis-gis, foofu laay waxee quoi. Xaw ma yow nag, peut-être yow opposant nga, yow fi mu nekk nii man vraiment dama xamul Sénégal moo la soxal, xaw ma Macky Sall moom moo la soxal quoi, wax fa dëgg Yàlla. Parce que tamit askan wi war ngeen leen di bàyyi xel yéen opposants yi aussi, parce que kenn ku ci nekk même boo voté wul ñu fi nekk nii, seen ñenn ci say mbokk wala seen waa kër voté nañ leen, comprendre? Te benn instant bari na ñuy wax ñoo xamante nii bañ gu ñu bañ président Ousmane Sonko, peut-être mbañeel bu ñu am seen diggante ak moom, peut-être I don't know for what reason, ci niñ ko waxee dañ daan saaga, dañ daan dañoo foq ci réew mi ak yu demee noonu, peut-être loolu seen personnel seen diggante ak moom. Mais sa loolu yëpp buñ jàllee dañuy xool intérêt réew mi quoi ak fi ñuy teg réew mi, parce que réew comme ni ma la ko waxee sama audio bi, man li ma ci intéressé mooy na lépp jub, na lépp jub. Ay wàññi lii wàññi lii am na solo sax parce que ñëpp bokkuñu yem, mais man na mbir yi jub rek, bu kenn sàcc xaalis, nit ñi war a liggéey nañu dem liggéey heure bu heure liggéey jotee, comprendre nga? Réew mi dox normal quoi. Man loolu bu amee rek ala kulli haal pour man réew mi baax na quoi. Justice bi dox, kumba am ndey ak kumba amul ndey jeex fa, ku tooñ ñu àtte la ci li nga tooñ, loolu développement la. Te jamonoy Macky Sall yooyu yëpp amu fi woon. Boole ko ñi ngi góorgóor seen kemtulaay kàttan di jàppale baykat yi, te 6 mois lañ amagum ci réew mi. Kon li ñu war a def ñun sénégalais yi, def ni réew yi baax yi def, réew yi bëgg di développer def, am discipline ci état bi fi nekk nii, dal, jox leen seen temps, patienté, xool fu réew mi di nu muy demee, mbir yëpp ñu tekk ci yoon. Bu ñu demee élection ñu voté, bu fekkee am nañ fa majorité xayrul gën a mën a liggéey, te ñu ngi leen koy ñaanal. En tout cas loolu mooy wax ji, mais nekk fi di leen opposé te defaguñ fi 6 mois, kooku moom ala kulli haal du jàll quoi, parce que askan wi duñ ci ànd, parce que dañ leen a votel te ba léegi nii ñu ngi seen ginnaaw, topp seen ginnaaw di leen jàppale, parce que xam nañ ni réew il faut population bi jàpp ci aussi quoi pour réew mi mën a dox, parce que manipulateurs yi dañoo bari. Te état bi fi jóge, milliards yi ñu jëloon ci réew mi, sàcc ko ci réew mi, dañ ko bëgg a investiraat pour attaquer état bi fi nekk. Loolu tam daf ñu bari dañ koy bàyyi xel, xam nañ ne loolu dinañ ko def. Mais état bi ñu ngi góorgóorlu, même yow boo nee góorgóorluñ tamit, kenn amul fenn foo ko teg ni góorgóorluwuñ. Ñu ngi liggéey, ñu ngi góorgóorlu seen kéemtulaay kàttan, parce que li ñu waxante woon ak askan wi ñu ngi ciy góorgóorlu ci lu bari. Doomu aadama nag, comme ni ma la ko waxee sama audio bee mi ngi gudd quoi. Gisee bu ma la nee yàq réew, waxuma la ay taal wala ay toj ay bus wala yooyu, parce que yëpp buñ ko tojee ala kulli haal dañ koy jëndaat rek wala ñu defar ko. Jikko yu yàqu ak nit ñu yàqu mooy gën a sooxeel réew quoi. Parce que doomu aadama mooy ressource bi nga xamante ni moo ëpp doole ci ressource boo gis ci àdduna. Ressource humaine yemut ak dara, bu jikko yi yàqoo lépp yàqu na. Te état bi fi nekkoon avant bii nii loolu lañ def. Justice bi teguwul woon ci yoon parce que corruption bi dafa bari. Ñu yor magistrat yoo xamante ne ñoo leen doon manipuler. Yaa ngi dégg? Maanaam di employé ay postes yoo xamante ni nit ñi fa nekk duñ liggéey, seeni kër la ñu toog. Poste yu baax yépp ñu jël ko teg fa seeni mbokk. Loolu mooy yàq réew quoi. Bu ma la waxee réew, doxalin bi mooy yàq réew, loolu mooy yàq réew. Maanaam ñi fi nekk ci kaw di def money laundering, di def ay fraude yoo xamante ni yéemale, ñu leen di jàpp ci ay blanchiment, ñu naan yàqu naa nangam ak i nangam, xale yi di ko gis. Hôpital yi loolu lañ la wax quoi, lépp taxaw. Ku feebar dem Europe, boobaak léegi dégg nga benn célébrité bu feebar ñu ne dañ koy yóbbu Europe wala dañ koy dajale xaalis pour jox ko. Loolu la ñuy réew mi dañ koy yàqoon complètement. Fi mu nekk nii pour loolu lañ nekk pour redresser ko. Fi mu nekk nii affaire wàññi sax gars yi dañ ci waroon a taxaw, donte ñoom ñi ngi ciy góorgóorlu bëgg a gérer lépp. Fi mu nekk nii dama leen ne ñi doon xëy ñi ngi xëy normal léegi. Office yëpp képp koo dem heure bi mu daan xëy da nga ko fay fekk. Bi fi ñii di nekk da nga daan dem impôt et domaine am loo fay lijjanti, nit ki dañ la naan une heure lay xëy si.
Bu ñëwee boo làkkul nangam du wax ak yow, wala say mbir du gaaw. Yàq jikko yi, yàq nit ñi, jaxase réew mi. Loolu moo fi amoon Sénégal jamono ñu fi nekk di détourner ay millions. Ku mel ni Farba Ngom taxaw fee di wax lu ko neex, taxaw ensemble di ñuy wax lu leen neex, di détourner ay milliards. Ba ci bu yàggul avant ci xeex bi ni doom ji di recruter ay nervi. Loolu lañ lay wax, dañoo yàq. Bu ñu la nee dañoo yàq réew mi, dañoo yàq réew mi ci anam boo xamante ne nii dafa yéeme. Da nga daan dem Sénégal ci jamonoy Macky Sall, fekk benn bureau nga dugg fa ci biir, fekk ñu teg seen ataaya di boyal, parce que kenn du leen contrôler. L'essentiel na nga ànd ak Macky Sall rek.